Yàlla boole ko ci jotaay yi nga xamante ne moom doon nangu, parce que dañuy wax benn wax mooy ne malaayikullahi naziltum min al kurama xafat bi jamiikum Tuuba liman xadara. Xam nga dañuy wax ne jotaay ba nga xamante ne jotaayu Yàlla, yaakaar naa jotaay bi bokk na ci jotaay Yàlla yi. Ñu ne malaayika yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, Yàlla daf leen di envoyé ñu wàcc, bu ñëwee dañuy fekk jotaay bi. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi, ñoom ñu ngi garanti. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy garanti. Gannaaw loolu dañuy sant ci saa su leçon bi nga xamante ne moom la wàccee, mu nekk leçon bu am solo, bu gàtt te bëri njariñ lool, bu ñu ko farañ fàccee ba mu jeex. Maanaam daf leen waxal ci sëy, te boo liiree ci leçon fiqh yi dañ naan la azziwaaju nizaamun ilahiya. Sëy organisé bi Yàlla moo ko def, waaye bayna insaani ni laa bayna malakay, Yàlla moo ko def ci diggante ñaari nit, waaye def ko ci ñaari malaayika. Moo tax boo demee ba ci biir ñu lay wax naan la léeg-léeg sëy bu yëngoo ñu def ko nii, léeg-léeg ñu def ko nii. Loolu mooy waral ne nit day juum, parce que al insaan li muy firi mooy ku manqué. Bu fekkonte ne malaayika yi ñooy sëy rek, boobaa kenn du leen corriger, parce que ñoom hum laa yaasuna Allaha ma amarahum. Waaye comme que nit nag moom masul nag moom mooy def di juum, bu juumee ñu koy ci yoon bi. Mbokk yi dafa am lu am solo lu ñu doon wax, mooy benn soxna bu ñu doon yeb. Ñu di yebee nii, ñu di yebee nee. Ñoom nag yeb bi ñu def, yaakaar naa soxna si déggoo ko. Waaye fi nga xamante ne fi la commencé waxam mooy ne dafa ne alqanaatu maalun laa yafna, ñu naan laa yafni yëpp benn. Mu ne doylu. Te boo jàngee dañ naan la nit mënul doylu, waaye mu jéem ko, parce que dañ ne doomu aadama buñ jëloon ñaari magasin ñu duy ko xaalis ba mu fees, dana ne waaw ay bu Yàlla defoon mu nekk ñetti magasin. Nga kon loolu mooy doylu amul. Waaye itam ca alquran ba sourate Saaf jàng nañ ca xisa booba la mbokk ma doon wax nga amoon 90 soxna ak juróom-ñeent, ki am benn soxna rek, borom ki am 90 soxna ak juróom-ñeent muy 100 bu manqué benn, ñëw ci ki am benn soxna ne ko jox ma soxna si ma mottali ko mu mat 100, teew nga toog. Ah, waa ji dem kalaame ko ci yonent ba nga xamante ne si ne moo nekkoon ci jamono yooyu. Léegi bi mu ko kalaamee, Yàlla wàccee aaya ne ko nag yow jël mu téye ko ci li ko Yàlla sédd mu téye ko. Kon mooy nit mënul doylu, waaye ñu jéem. Comme bi nga xamante ne moom la ci teg muy husnul mu'ashara, mooy rafetu àndin, seen relation, seen àndin mu rafet. Xam nga dañ naan la soxna si dafa am yo àq yu mu am ak borom këram, borom kër gi am àq yu mu am ak soxnaam. Ñoom ñaar ñëpp nag ku nekk na sàmm ay àqam. Mu tegaat ca xifzul maali wal ahli, maanaam ñoom ñaar ci Yàlla moo dogal moom mu xëyee day génn, maanaam dañu nit moom mbalit ñooyam, mooy góor moom mbalit ñooyam, bu xëyee di ko jig mooy mu génn kër gi. Jigéen moom comme borom këram génn na, li ko war mooy mu toog seere njaboot bi, kenn jàdd, xale yi ci limee nga sànni, ci jàdd yoon nga teg ko ci yoon. Loolu mooy li nga xamante ne si ne moom lañ tëral.
Waaye bu fekkente ne góor gi xëy na génnul kër gi, liggéeyul, soxna seen moom it la ko waroon ci njaboot gi defu, boobaa échec dafay daal di am. Mu ne ba ci des mooy soxna si mu bañ a siiwal secret yi, waaye itam borom kër gi mu bañ a siiwal secret yi. Dafa am secret yoo xamante ne ñoom ñi ko seq rek ñoo ko seq, kenn bokkul. Loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax. Dafa amoon benn délégation jigéen, ay soxna. Soxna yi ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko kalaame ne ko waaw, ñun kat gis nañ ne booy dem xare góor ñi ñooy dem, ñoom la ñuy rey ci xare yi, te xare kuñ ca rey da ngay def aljanna. Waaw, ñun ñi jigéen ñi toog ci kër gi nag, ñun luñ suñu àtte? Délégation jigéen la de. Yonent bi xoolee mu yàgg mu ne mooy xusnu tabaaxul, mooy mokk pooj. Ah, jigéen bu mokkee pooj la góor ga am sa xare ba, moom daf koy am ci biir néegu sëyam. Waaye mokk pooj nag du néeg rek, waaye dañ koy boole lépp. Ah, loolu benn kii la loo xamante ne si ne soxna lañ ko tëdd. Waaye boo xoolee leçon bi sa wàccee, dafa am benn talxiis bu koy firi bu gàtt gàtt, ñu wax ko ci wolofal, comme ñun ay wolof lañ, ah, duñ ay pël, duñ ay naan, kon wolof bi dañ ko mën a dégg. Moo tax firi bi ñu tënk ko rek, donte leer na sax, waaye ñu gën ko leeral pour ñi nga xamante ne si nañ ñoo teew, ah, ñu déglu bu baax a baax. Wolofal bi nag ñëpp ci am part de responsabilité, waaye rawatina soxna bi, ma xar bin, rawatina yow, ah, waaye nag ñëpp ñoo ci am responsabilité, parce que ñëpp la laal, laal na kii, laal na kee, laal na sax góor ñi, waaye ñëpp rek ñu bàyyi xel bu baax a baax. Wolofal bi daf ko commencé ci yàpp ki nga xamante ne mooy dugg ci néegu sëyam. Ñu ko démarré mooy comme Bintu tey, Bintu aaye, ah, ñu jël Bintu rek, wala léegi bu Faatu aaye, ñu jël Faatu wala aaye wala ko rek. Aywa, mu ne Bintu naa la yeb, Bintu naa la yeb, lii du maa la yeb, yeb bi ma lay def yeb la taxul ma di ko def, waaye lu tax yéene naa la njub, ndax njub mooy ndamal bin. Soo demee ci wa ngay amee moom la ni amee mooy ndamal jigéen. Soo demee sa kër, léeg-léeg nga am fol, léeg-léeg nga am fa kii ci soo ngay am ni moom la ñuy am, waaye mooy ndamal jigéen, parce que tey dañ ñaan la boo demee nga muñ, bu neexoon kenn du la wax boo demee nga muñ, du ñaan boo demee nga muñ, waaye comme que dañ ko war a nekk ay dëgg nag, bala ngaa jàll fu neex foog nga jaar fu métti. Moo tax mu naan ci soo ngay amee moom la ñuy amee, ndax ci soowu mooy ndamal jigéen. Mu ne Bintu yaa ngi sëy, ñaan fa Yàlla teey, soo demee nga teey mooy ndamal jigéen. Maanaam dañ ne yàkkam ci yàqule, te Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dox bu gaaw, maanaam gaawantu dox day yokk, day yàq taar. Boo soloon ba rafet, waaw, mu ne ñu gàttal ko parce que temps bi moo ñu ko may. Aywa, mu ne booy dox na nga gàttal dox, na nga wàññi sa tànk, parce que dox mu ngi gaaw day yóbbu taar. Suraatul masi tuzhibu bahaal Muslim. Mu ne Bintu yaa ngi sëy, ñaan fa Yàlla teey, soo demee nga teey mooy ndamal jigéen. Bintu lay waxal, soo demee muñal say gora wegal, ndax mooy ndamal jigéen. Bintu saw naqar gas ko suul sa kër, bul ko wan jëkkër, mooy ndamal jigéen. Bintu sëy du faj, ku ne am nga sikk, xanaa demaale sax, ndax mooy ndamal jigéen. Bintu Fall lewet, teg te loo di wut, bañ bi def lu wet, mooy ndamal jigéen. Bintu néegu sëy des ca am lu doy, lu bari Yow ci am lu dul lu baax. Ah, moo tax mu ne bintu yaatu baax, sawar bañ ne faax, farlu bañ di yeex nga waaye bi waaw maa ngi ñëw nekk ci nekk ci fekk na woon jëkk. Moo tax mu ne farlu bañ di yeex mooy ndamal jigéen. Bintu tànk gàtt, lamiñ teg te gàtt, soxla ñëw te gàtt mooy ndamal jigéen. Donte yéen salaa salaam nee na soo am soxla na nga ko doxi, waaye bu soxla sa jeexee nga delluwaat sa biir kër. Mu ne bintu ay bu neex, teg te wax ju neex ak di xeeñ lu neex mooy ndamal jigéen. Ah, jigéen kenn lu neex la war a xeeñ. Bintu yam woyof, neex deret di kas, am ku lay yilif mooy ndamal jigéen. Ku nekk sa borom kër moo la yilif. Bàyyi xel bu baax. Bintu fon mu set, teg te teg bu set, raw na néeg bu set, mooy ndamal jigéen. Ndax am na saafatu minal. Kon loolu ñu bàyyi xel bu baax. Mu ne bintu naam deret, ku ne nga def xarit, ñëw ko sax, ah, kii nga def xarit, kële nga def xarit, ku nekk nga am 100 xarit. Ah, xarit yi nag moom bu bëree rek moom day daal def kii, parce que dañ ne moytu maga yor yor. Ah, jàmp tàkkusaan nag bu moytu de, waaye jeeg timis nag moo raw, nañ koy moytu. Moo tax mu ne bintu naam deret, ku ne nga def xarit, doo soña kuréet mooy yàqal jigéen. Bintu yow ma ne dawal ma saa su ne, jeeg bi su doon mën a moo yàqal jigéen. Non, man su doon mën a kenn waxatu. Soo amoon benn soxna mu am xaritam bu jigéen, mu ñëw di ko seet si, fekk xarit bi dafa xaw a am problème sëy, soo ko yow sa njëkk gi daf lay fonto bu doon mën a. Léegi moom comme que wax na ko bu doon mën a, moom mu andi ay benk ñenk ba jëkkër ji fase ko. Ba mu ko fasee mu yenn ëmb ba di dem ne xaaral ma jaar sama kër xarit bi, comme xaritam la woon, naa ko jaar tàggu ko ne ko ma wàccul ma, maa ngay dem. Egg fekk borom kër ga dóor ko ba yeewu ci tànk lal bi. Ah, mu ne lii lan la? Mu ne xaaj di ko xool, mu ne ko man maa ngi dem sëyiwaat parce que man dóor bu ñëw ba yeew ma ci tànk lal bi. Loolu métti la. Mu ne bintu yow ma ne dawal ma saa su ne jeeg bi su doon mën a ndax moo yàqal jigéen. Bintu xul ci biir su ma setee xul, ah bon, lii daal nanga nanga yooyu xul ci biir, ah, ngott su ko gën ak di la wàññi ko ba, ah, moo tax ma ne ngott bokkul ci ba bokkul ci yooyu. Ngott bëggee siis, bint xul ci biir, ngott bëggee siis, ah, jëw ci bët mooy yëg ci jëw ci wax, jëw ci bët moo gën a yëg mooy nii su xeelu, ah, boobu baaxul. Xam nga yoon salaatu nag suñu koy tere. Léeg-léeg ñu toog benn groupe nga gis ñaar ñuy waxante ci bët, ñaar ñu bokk ñu de, waaye boobu mooy jëw ci bët quoi, moo gën a bon. Waylun li kulli humazatin lumaza, kon moo gën a yëg ci bàyyi xel bu baax. Bint xeet gora bii di tey béré, goro yi ñooy béro yi, parce que soo gis ñu seen ko ci kaw rek daf fonk gora. Ah, mu ne bint xeet gora bii di tey béro, réew réew te bañ yaru ndax moo yàqal jigéen. Jigéen bu réewee rek day daan yàqule. Moo tax mu ne na nga bàyyi xel ci yooyu. Mu ne bintu sàkku kom njëkk moom loxo def goraam moroom mooy yàqal jigéen. Xam nga dañ ne nga soxna si bu fekkee jox nañ ko dépense, bu mënee sax dolli ci dépense bi sax moo gën. Ah, waaye gore yi moom boo leen defee moroom rek yàqule bu baax, loolu mooy yàqal jigéen. Mu ne bintu bul tayel ku ne waay xamat mooy nga def ku ne nga xam ko, mooy ko xam ci xam ko ne xayo. Mu ne bintu bul tayel ku ne waay xamal say leçon, comme yaa ngi ca woon lay daal di encouragé rek nga daal di commencé continuer. Te fi nga fekk si nag, ah, lu mu doon oustaz, fexe la nekk oustaz la. Kon moo tax mu ne bintu say leçon yëral bul fàtte. Kon ndax boo yërul rek mooy yàqal jigéen. Bintu yii jëlal maa ngi bañ guddal parce que fooy bi sànq la ñëw ñu ne ma temps baa ngi koy, temps baa ngi dem te nit ñi neen la ñoo xaw a sonn parce que démb ba léegi ñu ngi ko tëkkat. Man sonn naa waaye yéen ma gën a sonn. Moo tax mu ne bint yii jëlal maa di bañ guddal, soo demee jëkkër comme ñëw nga appliqué ma def. Ah, aywa, mu ne kon yii daal jëlal ndax mooy ndamal jigéen. Mu ne bint Yàlla nga am, amin, ok, Yàlla nga am sëy bu barke am fii sa néegu sëy mooy ndamal jigéen.
Bintu na Yàlla may la njaboot ak juróom fii sa néegu sëy mooy la man jigéen. Ah, dañuy bañ a guddal rek nag, waaye li ñu fas ci xol bi la ñu mënu ko tudd, waaye di ñaan Yàlla rek te ñu barke yi nga xamante ne moo am ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu nekk ñu seen histoire, ñu ñaan Yàlla bu ñu bokk ci yooya. Ñaan Yàlla rek ñu defal ñu sutura. Coono bi ci nit sonn nag, Yàlla na ko Yàlla fay tànk yu. Yaakaar naa